Fan ci weeru mars 2020, 2 fan ci weeru mars 2021, askanu Sénégal di fàttaliku rek dorteelu mbas mi di coronavirus, moom mi làkk benn atam ci ba mu egsee fii ci sunu réew di Sénégal. Di askanu Sénégal indi ay taxaw seetlu si nu ñu dundee mbas mi.
Mbas mi déjà am na un an, parce que 2 mars 2020 la woon ba 2 mars 2021, kon mi ngi bëgg a yàgg ci biir Sénégal. Di wax rek mbas mi li nga xamante ni moo ci gën a metti, maanaam dafa arrièreal koom-koomu Sénégal.
Corona bi man li ma ci jàpp mooy leen dong, feebar bi Yàllaa ko fi indi, Yàllaa ko fi mën a jële. Dañoo war a sant Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaan jàmm ci réew mi.
Mais li ñu mën a wax ci corona bi, li ñu gis ñun, buñ ñu jàppale woon lu ëpp tuuti rek, lu ëpp li ñuy def, ñu ngi def lu ñu mën seen kéemtalaay kàttan, wax dëgg Yàlla te Yàlla rek a tax.
Ci mbas mi ñoomee di askan wi tàyyiwuñu benn yoon andi seen xalaat ci ay digle wala sax ay tere yu nguuru Sénégal jëloon ngir xeex li ni mel, lii di mbas mi coronavirus.
Waaw, mesures yi moom mën nañ ni dañ ci ànd ak ñoom quoi. Peut-être nag masque yi am na ñu sonal, parce que man mii di wax ak yow nii, sama masque sama poche moom la nekk nii. Police mooy tax ma sol masque d'une part, comprendre.
Man moom mesure yooyu dama ci ànd ak moom, parce que loo gis lu nekk, li tax ma ne dama ci ànd ak ñoom mooy ñun sénégalais yi suñu toppee mesures yi nga xam ne moom lañ ñu wax, dinañ mën a am sens bu doy ni ki corona dina fi jógee.
Waaw, man bon, su ma waxalee sama bopp rek, Sénégal gis nañ ni damay wax ni mesures yi ñu jël Sénégal bi jaru ko woon quoi.
Ñoom yu mujj andi nañu seen xalaat yi nguuru Sénégal jëlee ci bitim réew ngir xeex wala sax faagaagal mbas mi di coronavirus.
Waaw, damay wax sama nawle yi rek ne leen koo xam ne vaccin yi yow amoo ci doute, demal nga vacciné wu, parce que loo xam ne day jëmale suñu réew kanam, war nañ ko def ngir en cas ëllëg mu jëmale ñu kanam. Mais suñuy jàpp ne vaccin yi dañ fiy nekk di insister naan lii lay indi ak lii lay wàññi ak lii duñu fi jóge. Kon nañu jéngu ñun ñëpp ñu dem vacciné wu ndax ñu mën a am suñu wér gi yaram.
Waaw, vaccin bi aussi prévention la, daf ci am solo, parce que bu fekkente ne mbas mi nii mu nekkee ci dëkk ci Sénégal, suñu biir Sénégal gi ba mat at te mënu fexe ba dellu ginnaaw, ndax bu ñu wax dañu fi mu ne nii ñu ne ñu ngi ci deuxième vague, su ma juumulee ñu ngi ci deuxième vague bi, te yaakaar naa ne vaccin bi dinañu jàppale lool ci li nga xamante ne ni freiné mooy freiné feebar bi.
Man de troisième âge ak deuxième âge laa ci xam naa bu ñëwee fii di piqûre di ñàkke dinaa dem ñàkk, ndax yoruñu sama roog yi. Roog yi fi ko Yàlla accordé ne fa lay egg, kenn mënu koo fand. Bu ñu ñëw fi may ñàkku. Mamadou Ndiaye laa tudd, dëkk Canaba, waaye sama kër a ngi nii.
Ñenn ñi dundee ko ak njàkkare, ñëpp a ngi samp di laaj kañ la mbas mi di coronavirus di jóge suñu réew di Sénégal. Ba tax na ñëpp a ngi tamit tellu di ñaan Yàlla mi ko fi indi woon mu jëlee ko fi ci jàmm.